Ni ziar 1 TV Ngexoox, ñi ngi kontaante bu baax ci ànd bi ñu ànd ak Pape Faye, mu jógee ba campement. Waaw, bàyyi ñëpp, bàyyi ay yitteem, ñëw bokk vacances des amis. Yàlla jàppale ko, mu nekk artiste boo xam ni maanaam Petite Côte bi yëpp koy bëggee. Moom mu ne du yam ci Petite Côte bi kese, day génn teewal Petite Côte bi fu nekk, fépp ci Sénégal. Ñu ngi ñaan tamit Yàlla jàppale ko, Yàlla. TV Ngekoox ñëw ba Thiès pour jàppale artistes yi nekk fii ci compétition bi, compétition bu mag, vacances des amis. Waaw mbokk yi, ki ñu taxawal Zal la tudd, ménagère la ci Pape Faye, ba pare doon nijaayam. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw quoi, ñu ngi lay fay.
Waaw Zal, nan nga gisee compétition vacances des amis, nekk tamit artiste bu mag, ñëpp di ko béggee biir campement Ngekoox, mu bàyyee ko ba campement ñëw fi nga xam ne fii mooy Thiès pour bokk ci vacances des amis, ba Yàlla jàppale ko mu dem demi finale. Yow loolu noonu noo ko dundee?
Waaw, bon, loolu di ko dundee ak contentement vraiment. Bu loolu weesoo, bon, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñu xam si di leen campement ñëw di ko jàppale Pape Faye. Bon, mu nekk sama jarbaat, nekk sama lépp, lu mu nekk man bëri na, man ma nekk fi di ko wax daal, lu di ko ñaanal Yàlla. Bon, lu ko indi demi final yóbbu ko ba final. Vraiment di ñaan Yàlla aussi it, bon, xam nga lu muy mbébét si wàllu musique, suñu borom, bon, yóbbu ko si lu kawe njottom. Bon, d'abord di tàllal campement ko yëpp loxo aussi it, xam nga ñu jàppale ko daal, wala boog ñu gën koo jàppale, donte ñu ngi koy jàppale, ñu gën koo jàppale, xam ne jàppale du doy daal. Di am contentement bu baax a baax a baax, te ko ñaan Yàlla mu àgg ba final, incha Allah.
Incha Allah. Léegi yow, nan nga gisee taxawaay waa Mbour ci taxawaay bi ñu taxaw seen artiste mu jógee ba Mbour ñoo représenté wu fii? Ndax waa Mbour nekkuñ ni dañ koy seetaan wala loolu noonu, ndax am ngeen ku leen di jàppale ci yoon bi ngeen jël?
Waaw, loolu su ma waxee sagu campement nga wax wu mu dëkk la, ba si toftal ay Mbour, maanaam Petite Côte bi yëpp, bàyyiwuma Ngaparou, bàyyiwuma Somone, Saly, xam nga loolu sagu Petite Côte bi yëpp la daal. Te loolu noonu, boo xam nga, bon, nekk na loo xam te ni fierté la suñu ñëpp. Waaw, di gën a ñaax waa campement Mbour, Saly, tout ça, ñu gën a jàppale seen doom, seen rakk, seen lépp, xam nga, muy Pape Faye daal, te xam ne ñu am lu dul moom daal. Vraiment bu ñu si yoon tey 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 tey, xam nga, bon, man mooy sama Wally Seck, man dama koy wax fu ma toll. Kon nu mu nekkee sama Wally Seck, noonu la war a nekkee Wally Seck. Bon, Petite Côte bi yëpp nekk Wally Seck, campement Mbour, tout ça. Bon, ñu gën koo jàppale daal, gën koo taxaw bu baax a baax a baax a baax, lu ñu ko jàppale daal du doy.
Waaw, merci Zal, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, Zal lañ doon am foofu, ménagère ci Pape Faye, mu defal ko témoignage bu am solo bu baax, parce que artiste la fi indi tamit, mu jógee ba Mbour ñëw Thiès bokk ci vacances des amis, Yàlla jàppale ko mu dem demi finale. Loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. 1 TV mi ngi lay gërëm di la ziar. Allez, bonne continuation.